Ngeen géet gars yi, salaamaaleykum. Lii la face à face Gris Bordeaux Ama Baldé. Waaw, gis ngeen de, fii la ko gars yi defee. Maa ngi nii di seen, maa ngi seen Cuun. Cuun, nuyu naa la.
Na nga def?
Cuun, tey lu xew fii?
Li la tax a ñëw.
Li ma tax a ñëw mooy Ama Baldé Gris Bordeaux.
Moo tax ñu ñëw ñu ni.
Lu tax ngeen choisir cadre bi? Cadre bi rafet na ah.
Waaw, mais cadre bi nag, gars yi ko choisir de.
Waaw.
Promoteur bee ko choisir.
Promoteur bi ko choisir.
Waaw.
Tey naka sécurité bi? Côté sécurité. Comme que yow loolu laa lay laaj.
Normal.
Normal.
Waaw.
Ah.
Dañoo andeegum am ñu ñu rënk.
Ñaata ngeen andeegu?
Yoo, kenn mënu koo wàññi.
Non, mais xam nga ñaata la.
Déedéet, kenn mënu koo wàññi.
Ah.
Ndax
lan ngay wax fan sii di ñëw si ginnaaw pour ñu xam?
Fii nii.
Waaw.
Fii kenn ñemuñu, fii kenn ñemuñu fee dugg.
Ah.
Fii ku ñu fi ku ci bokkul doo dugg.
Ñaata personne la Ama Baldé war a àndal?
Ama Baldé cinq personnes la war a àndal.
Waaw.
Ak moom.
Ak moom.
Ak manager.
Ak manager. Ah.
Xoolal moom.
Waaw.
Cinq personnes la am droit.
Ah.
Ak moom ak manager. Ki muy bëree la même chose.
La même chose.
Mama Lamine trois personnes la am.
Waaw.
Ak manager ak moom.
Waaw.
Moo ki muy bëreel.
Waaw.
Keneen ki double moteur.
Waaw, double moteur.
Moom la même chose.
La même chose.
Également armée.
Waaw.
Moom aussi am na droit trois accompagnants. Ak moom ak manager.
Ak manager.
Trompeur.
Trompeur.
Moo ki muy bëreel. Ku ne am na droit deux accompagnants, mu jeex.
Mu jeex tàkk.
Waaw.
Waaw.
Ak lan looy laajte?
Reer dina am.
Reeru lan?
Reer ah.
Man de reer naa ba pare.
Man reeraguma de.
Ah, man daal reer naa ba pare.
Ah.
Xam nga leen daal xam naa ko.
Waaw.
Dama seetlu temps yëpp.
Waaw.
Xam nga dama naan lëmbe ñëpp, yow mosuma laa lëmbe.
Waaw.
Mais à partir d'aujourd'hui dinaa la lëmbe.
Waaw. Nag ma lëmbe.
Waaw.
Jërëjëf. Ay Fallou Ndiaye. Fallou, nuyu naa la.
Dellu ziar grand.
Fallou, ziar naa la.
Dellu ziar bëri.
La mooy waral tànk yi tey fii ak sa bulo bu rafet ak ku la ñawal?
Waaw, mais tey moom gaa ngi waaj Ibrahima Diop Kajoor production, suñu frère.
Waaw.
Moom moo woote ci diggante combat bi nga xam ne mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Muy combat bu neex boo xam ne askan bi ñu ngi koy xaar.
Waaw.
Tey bu wootee festival bi fii.
Waaw.
Invité ñu, duñ def lu bàyyi suñu ay te ñëw pour Vraiment jàppale ko ci bisam bi nga xam ne ni moom la tëgg.
Jàppale.
Ndax Ibrahima suñu xarit la, suñu frère la.
Dëgg la.
Yaakaar naa moom bis bu toll nii duñ mën lu accompagner ko, di ko jàppale jusqu'au bout ba nga xam ne ni événement bi day jeex, incha Allah.
Ah, lan ngay wax fan si nga xam ne tey ba bëgg nañ ñëw fii? Lan nga leen di wax?
Waaw, Non, fans yi moom invité wu ñu leen. Ndax li gën mooy fans yi moom invité wu ñu leen.
Invité wuñu leen. Gars yi dégg ngeen, fans yi nekk seen kër. Toog leen seen télé.
Na ñëpp toog jàpp télévision yi, jàpp seen YouTube yi. Yaakaar naa dañ ko am niñ ko bëggee.
Waaw.
Ndax fii sedd na. Te it vraiment woowuñu fi kenn daal.
Waaw.
Buñ sañoon Gris Bordeaux, Ama Baldé ak yeneen bëri ci bëri rek ñoom ñooy ñëw.
Ñoom ñooy ñëw.
Ñu def seen signature contrat comme niñ ko waa defee.
Dëgg la.
Mu jeex ci jàmm, mu jeex. Mais bu ñëwee fii, milieu bi boo xoolee ne du sax milieu boo xam ne ni vraiment soxla nañ ci ay fans club ñu fi ñëw di sànnante ay xeer wala ñu def yenn yi. Vraiment loolu daal moom ñu ngi wax gars yi ñu jégal ñu ci rek. Ñu def signature boo xam ne day am ci jàmm, jeex ci jàmm. Incha Allahu rabbi, après ñu jëmal le 5 février, c'est le meilleur gagne.
Moo la waxee le 8 janvier.
Waaw, non, le 8 janvier moom bis la boo xam ne nii bis bu mag la, bis bu rëy la, bis bu ñuy xaar la. Waaw, bis Thiatou Yoff Bulldozer la.
Oh, ndeysaan.
Muy ñaari champion yoo xam ne nii dañoo bëgg bis bi. Ñu dem jëli Aada Boy Baol, boole ko ak ki nga xam ne mooy Arobas. Muy combat boo xam ne nii combat bu neex la, ndax Arobas dégg naa gars yi jël nañ ko démb, dégg naa ni mu waxee woon ne yaayam wax, papaam, ñëpp wax. Ñu war a jëli Aada Boy Baol, buñ fa jógee andi ki nga xam ne nii mooy Boy Diop 2 ak Far bu Jar.
Waaw. Ndeysaan.
Muy combat yi neex, Pape Dianga ak Karbala bu Tëngéej, Jibi Gueye, ñoom vraiment bari ay combat espoir yu neex yu ci am yoo xam te ne daal am nañu yaakaar grand.
Waaw.
Le 8 janvier daal ku ñëw arène nationale di nga soxol dina sedd, te en même temps di nga kontaan ndax di nga gis làmb pire, gis xale yoo xam te ne ni dinañ naan li ñu fan leen Fallou jëlee.
Fa la leen Fallou jëlee. Le 15 janvier.
Waaw, boobu moom mooy daj dëpp gi comme ni nga ko waxee. Le 15 janvier nag moom plateau bu riche la comme noonu, plateau la boo xam ne nii dañ ciy xalaat bu baax, liggéey ci liggéey bu am solo nag. Ndax boo nee Ada Fass Zarko rek, yaakaar naa Sénégal gépp ay wuyu si. Ñu dee déet waaye ñu andi jeex jàmm ak Bébé Bismi, andi Bébé Guy gi ak Tony Junior, andi ki nga xamante ne ni mooy kële Boy Pire ak Boy Paul Daaru, andi Bekaay ak Lassander.
Waaw. Waaw.
Muy ay combat yoo xam ne nii combat yu am solo la, combat yu neex la yoo xamante nii am nañ yaakaar daal la 15 janvier.
Waaw.
Kii yéex a ñëw rek laa yërëm, kii yéex a ñëw.
Dégg naa da ngeen di defee signature Maris Ndiaye foofu, Tyson ak Yékini ñoo fa defoon signature en 2005. Papa Sow Siteu def ko en 2000.
20 je pense.
Waaw, 2000, 2020, waaw.
Waaw, Yéen ngeen yóbbu foofu Zarko ak Siteu, lu tax loolu?
2020, c'est vrai, 2020. Waaw, incha Allah ñu ñëwaat 2000 2000 2000 2022, 23 na 2023. Incha Allah le 8 janvier 2023 ñu ngi jëm Stade Marius Ndiaye.
Waaw, le 6 janvier.
Le 6, non, waaw, le 6 janvier. Ñu ngi jëm Stade Marius Ndiaye le 6 janvier 2023. Ci diggante Ada Fass Zarko. Ñuy def seen dernier face to face. Mbëriñ ci tëgg yëpp muy 20 litres yëpp, incha Allah dañ fa jàkkaarloo. Ñu wane fa lu rëy nag.
Ba dañuy sol gant to sol ay.
Non, day rythme bi foofu lay commencé.
Ci Yàlla.
Rythme bi foofu lay commencé.
Ba doorante du fa am.
Non, lu ñu leen neex ci biir Marius Ndiaye ndax dañ koy tëj. Ñaari mbëri ak yeneen mbëri ñëpp ay daje incha Allah.
Yaay taxaw foofu wala Pa Abdou Fall?
Non, Pa Abdou taxaw.
Waaw, Pa Abdou taxaw, jërëjëf Fall.
Pa Abdou taxaw.
Merci.
Ok, merci grand.
Le 8 janvier.
Le 8 janvier entrée payante la nag. Amul ñëw gratuit, da ngay ñëw.
Waaw, Marius Ndiaye bi entrée Waaw.
Marius Ndiaye entrée payante la. Incha Allah.
Dugub bi?
Non, gën ngaa seer daal romb 2000 incha Allah.
Guddi lay nekk wala bëccëg?
Non, bëccëg lay nekk incha Allah, bëccëg lay nekk.
Ba di ngeen fa armée andi armée nag?
Waaw, non, dégg nga 1000 éléments incha Allah sécurité dañ ko xaar bu neexee Yàlla.
Parce que coow li bari na. Très bien.
Ñu fatt gauche, fatt droite, Ada Fass mi jaar dañ koy escorté dugg, Zarko dañ koy escorté dugg, yeneen bëri c'est la même chose.
Mais wooteel si fair play bi.
En tout cas daal li soxla mooy jàmm, calme. Ada Fass ak Zarko ñooy bëree, ay supporters bëreewuñu. Ada Fass ak Zarko lañ fay. Ñoom tëdduñu kaso, tojuñu seen i bopp, xaaj ñu leen. Kon ñoom ñi ànd ak ñoom war nañoo mën a xool ci esprit boobu mbër yi demee, ñoom ñu demee noonu. Di wax ne nañ ñëw ci fair play, kaf foree, ñëw ci jàmm, ñu def face to face ci jàmm, mu jeex ci jàmm calmement, nga xam ne ñëpp a ciy gis seen bopp. Ndax sénégalais ñu ngi xaar combat boobu, diaspora bi ñu ngi xaar combat boobu. Kon nag li ñu bëgg mooy vraiment ñu ñëw ci fair play, mu jeex ci fair play.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Merci Fallou.
Merci grand.
Donc jaayaa ngoog, ñaa ngoog, xaar ñu dugg ci biir, xaar ñu dugg ci biir. Les Indiens ngoog. Les Indiens la.
YouTube da koy kii.
Da koy dagg de fay.
YouTube day dagg.